Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Fouta Tampi nag, coow li bëri na si moom fu mu toll nii. Ay dafa cancer la ñuy wax ak dafa feebar ak dafa def lii ak dafa def laa. Fouta Tampi ñu ne yokk nañ ci xaalis bu ordonnance, maanaam lu nekk ket biñ ko ketaloon nag, lu nekk affaire yi jaxasoo na daal. Feebaru Fouta Tampi bi ngay dégg ñu koy wax ci réseaux sociaux yi, léegi ku jóg damaa feebar, yàlla ci réseaux sociaux yi, ñoo jàngatee loolu?
Man dama doon miir démb, doo ko jàllale. Démb dama doon miir. Xam nga Feebaru démb bi daf ko jàllale la ñu dimbali ma.
feebaru démb bi nga muy jàllale. Waaw, dëgg de, ñu mën laa jàppale.
Gis nga, maxàlla dañuy toog ci télé yi, ubbi seeni live, yàq gouvernement yi. Fouta Tampi war na moom la ko def ratatata ratatata ratatata. Moom dafa mel ni gouvernement bi génn, gouvernement bi génn.
Ñoom la àndal.
Xanaa dañoo moom dañoo dem rek mu dof yàlla.
Depuis loolu de moom Bëri na ci moom.
Nekkul de. Ah, léegi nag na tari saaru muñ soo retour muñ laa koy digal, na ko naka tari te ñaan Yàlla bu dee fee fa cancer, Yàlla na ko Yàlla seppi te bañ koo teg kenn, te it Yàlla wéral ko, fëgg boppam, mu dem delluwaat ci ay activité am.
Mais léegi ne lu tax ñu gis ne ku feebar rek dem wuti ji réseaux sociaux yi, ban secret moo ci ne?
Ah, koppar yi ñu lay jox rek.
Ah, ketal bi day ketal.
Est-ce que duma xaw a feebar feebaru rek?
Ñu lancé la kañ.
Waaw.
Dëgg de, bëri na de fi mu toll nii.
Kañot bi fi mu ne nii de, ko di naan dangay kañot ak nit ñi di lancé ay kañot ak am na ñu ko yelloo. Daaray arxu am na ñoo xamante ni bu ñu añee duñu reer, duñu reer yi, duñu ndékki, yor njaboot gu sew du luyee, te bu weer bi deewee duñu am lu ñu fayee, ñu di leen buub, di leen génne, ñuy taxawaal, taw bi di taw seen kaw. Ñooñu nañ leen gestu, ketal leen. Mënuñoo ñaan, am na gor ñu ne ci àdduna bi mënuñoo tàllal loxo junior. Am nañu feebar bay bëgg a dee, feebar boo xamante ni soo leen tiimee yow dangay xam ne ñi dañu feebar. Ñooñu ñoo yelloo ay ket. Waaw, waaye Fouta Tampi, yal na la Yàlla génn ci feebar bi te bañ koo teg kenn, te nga jéem a dox nag dem jéem a faju ji. Am na ñoo xamante ni ñi ngi tëdd ci lalu hôpitaux yi, ordonnance moo leen fa bàyyi. Nañ dem ci hôpitaux yi faj leen.
Bëri nañ de.
Bari nañ.
Ñi nga xam ne
Am na ñu ne ci raison yi yoo xamante ni amuñu dëkk yoo xam amul hôpitaux, amul marché, amul dara. Nañu gestu ñooñu.
Feebar bu ñuy woy laa ne sax danga naan déedéet.
Am na, mais ñooñu ñu ngi ci dëkk bi, nañ leen di dimbali, di xam nit ñi. Man tey bu ma doon président wala may ñu forma maire, damay bàyyi ba guddi ma fekk ci néew du këri néew du doole yi, di leen teral. Teral nag du yëkkati alal jox la. Dangay fekk këru néew du doole, doom ji fa ku fa nekk mag, nga seet dind ko, dugal ko ci fenn fu muy liggéeyee, wala nga wutal ko dara lu muy liggéey di jàppale waajuram. Yooyu nag, est-ce que xam nga ni idée boobu man gisaguma ko fi xalaat fii ci àdduna. Dañuy ñëw daal yëkkati benn 10,000 jox la, nga lekk 10,000 yi mu jeex, boo léegi nga tàllalaat sa loxo. Loolu du dimbal nit ki. Boo koy may ay junni, danga koy jàngal nu ñuy nappee, ndax bu ëllëgee mu napp jën, jën yooyu jar, mu jaay ko mu jar, mu dem am société boppam, moom it dimbali keneen. Foofu la ñu war a dimbalantee. Waaye dangay nekk ci société bi, junior, nekk ci famille riche, famille ba am ñu ci pauvre, doo leen sax geesu. Xam nga lan mooy problème bi? Dangay jógee Italie ñëw may ko benn 10 000 francs. Lan mooy 10 000 francs? Doo jël ci famille boobu benn doomam ni ko coppet yóbbu ko Europe, kooku dimbali ko, jàppale moom it ay rakam. Non, ñun amuñu yërmande.
Macha Allah, macha Allah. Nañ ko enchaîné ak ki nga xamante ne moo di Awoush Kitty bi nga xamante ne moom itam moom taseeg léegi yàggul, mais gis nañ ne sànq mu posté ay vidéo ne maanaam takkaat nañ ko.
Est-ce que takkaat nañ ko?
Ah, mais ndey, man lu ma jaaxal Mais ndey, man lu ma jaaxal mooy maanaam célébrité yi, tiktokers yi, snapper yi, dañ leen di fase suba, ginnaaw suba ñu takkaat.
Awoush Kitty moom takkaatuñ ko. Mu ma jaaxal man.
Est-ce que
Naa ni jar nañ de. Est-ce que amuñu biteel bu ñuy def nii naan nii wala di diw?
En tout cas yor nañ te tamit moom wax dëgg Yàlla moom ku ci tas lu mu gaaw gaaw nga takk.
Ah, mun de ñooñu seen àdduna dañ ko oyofal lool. Te àdduna kenn du ko oyofal, ndax tey boo mënee tey, bu subaa dangay tële. Te tey jii yaakaar naa ni ndaw dafa neex, waaye fàttalikul ni suba dangaa war a nekk mag. Te xale bu ndaw ñu lay wàññil ay juróomi jëkkër ak juróom benni jëkkër, junior, loolu musiba la.
Ci ku demagul fenn.
Ku demagul fenn. Sëy tas nag dëgg la, ndax Yàlla ay weddi. Waaye yaakaar naa boo duggaatee ci beneen sëy, boo fay dund lu metti toogal, nga fay dund lu neex toogal, parce que sëyatoo ngir góor ga, dangay sëy ngir say doom.
Ndax boo caraxoo bu say doom màggee nga koketu. Xale yi nañ sóoraale suba. Waa ku fowee sa àdduna nag sëyoo di waññi ñi lay wàññi ay sëy ba boo demee ba am say sët wala nga am say doom danga leen tooglew ci sëy. Toogul ci sëy di wax kenn na toog ci sëy di. Nañ góorgóorlu te xam ni succès taar fii lañ koy bàyyi, rawatina taar boo xamante ni lépp dañ ko defaraat, lépp ay habillage la, loolu du taar. Kon nañ ñoom nañ xoolaat seen àdduna te xool waaju baax ñu def ni ki na la Maam Bamba ba muy siw kenn siwul.
Te référence la.
Te référence la.
Ba mu toogee ba tey jógul.
Yaa ngi dégg, ba mu toogee ba tey jógul, ba ma togo moo ko dugal àjjana firdawsi. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu suñu mag ña ñu jifi lu baax. Sama yaay ja, sama xarit ba, sama nuroo waala yaay Sooda Mama Faal moo ma njëkk a dugal 2STV. Sama yaay, sama xarit, bëgg ma.
Ñooñu ay royukaay lañ.
Ñooñu ay royukaay lañ. Mais xale yii, phénomène bii ñu du ñu jël du phénomène bu baax. Nañ góorgóorlu sëy, tarbiyu seen jëkkër yi. Boo ci amee loola neex toog. Mais lan mooy buzz? Lan mooy buzz? Non, tas naa takk naa du buzz. Ba xam nga ni tas naa tey ñu takk ma suba, duñ la nawloo. Ba pare xam nga luñ la ciy tegal, kii sax est-ce que daawul farantoog jëkkër kii ko takk tey? Parce que munoo tas tey suba ñu takk la. Loolu xel nanguwu ko. Kon moo tax nañu xool bu baax a baax baax li ñuy def. Xale yi succès da leen di dugal ci loo xamante ni ay man dama jar, man su ma tasee tey, ah man lambu ma. Non, boobu yow yaa ngi fooy sa bopp.
Moo leen dugal.
Xam nga lan mooy dëggantaan dëggantaan? Nga takk la ba nga suul ko mu suul la te musu leen a tàggoo. Waaye léeg-léeg nga sëy ak nit ngeen tàggoo, ñu ne ah sëy boobu Yàlla wedd na. Mais beneen buñ la ma boo ci am lu la neex toogal, booy am lu la naqari toogal, ndax dañ lay wàññil. Te nag sa jëkkër ju bon ji moo gën sa far wu baax bi. Te nag boo bàyyee nag, comme ni ngeen baal ma ci kàddu yi, sawkatu lal dangay am lu gën a yées loolu. Ndax nag am na ci yenn jëkkër yoo xamante ni qualité yëpp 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 ne c'est impossible, mënul nekk. Ndax yow miy jigéen sax am nga défaut bu mu lay muñal, kon yow it dangay am défaut booy muñal sa jabar. Sa jëkkër it danga koy muñal ci défaut. Mais léeg-léeg nga bàyyi sa jëkkër dugg ci koo xamante ni sa jëkkër ja nga bàyyee ko gën foofu. Te bu boobaa doo ko mën a wax, waaye boo tëddee yow ak Yàlla ak sa lal di nga ne ma jëkkër jee ci amoon na sikk de, waaye kenn gënu ko. Kon nañ toog rek te sëy te muñ, sëy neexul.
Macha Allah, mu nekk nag phénomène bi nga xamante ni tey parents yi aussi am nañ ci part responsabilité, parce que sa doom salaamaaleykum takk naa, salaamaaleykum tas naa, te amoo ci baat waxoo ci loolu tamit nday lu muy nuru.
Parents yi ragal seen doom yi moom dañ leen di wax dëgg. Yow bàyyi ma waaye.
Ah, ndax lan ñoo leen jox?
Parents yi dootuñu wax doom dëgg ak ñama ko sañ a wax. Nee naa la am na parents yoo xamante ni buñ nee bu ma waxee sama doom dëgg la ma doon may du ma ko mayete. Mais yow ki nga ëmb 9 weer, Junior, benn bis ñëw bëgg laa rey, pourquoi munoo toog wax ko dëgg? Yow dañ laa dëj fi nga dëj ba ñoom ñu du judd ci puusoo paasoo muy metti. Paa yi ñoo gënoon metti tey xale yu góor yi tey yii di. Te pourtant mère yi dañoo toog, suñu yaay yi dañoo toog gérer ko ba suul leen. Mais pourquoi ñun suñu yaay gën ñee bëgg gën a gore? Dama ni bu waajur bu góor tàngee, sa yaay jël kaasu ata kaas jiri ko ba mu sedd, naan benn bi jox la nga naan. Yow doom ji da ngay muñ te sëy, te xam ne sa papa dafa tàng, sa yaay jiri ko ba mu sedd, naan benn kaas bi jox la yow nga naan. Il faut yow nga muñal sa jëkkër. Sëy du mbubb rek, bu la neexee sol, bu la neexee summi. Boo amee loola neex toogal, boo amee loola naqari tegal. Te Yàlla nee na ma aji muñ ñi laa ànd nañ leen muñ.
Macha Allah, day waar ñu cër woon ci waxtu mi ngi bëgg a jeex, bu nga xam exactement lan ngay tëjee li nga xam te moom moo di émission bi.
Ah, li may tëjee Junior rek mooy nañ góorgóorlu te jàppalante, muñalante, te bàyyi soxorante gi, kiñaanante gi, te xam ni li ma lay wax ne la li Yàlla bind ci jëwu nit ala kulli aal da koy am. Te nit boo xëyee ni ko jàkk gis ko, xamoo fañ ko bootee, xamoo fañ ko ëmbee, xamoo xale ma bu ko Yàlla defal, nee ko jàkk te bàyyi ko. Waaye di yàq nit, di suul nit, di ko waxal yu ñaaw ci li mu nekk sax gëmoo ko, bàyyi nañ bàyyi loolu. Xam ne am na doomu aadama yoo xam ne dañoo am tànku kanam nag, pour nga génne leen ginnaaw du yomb. Nañ leen rafetal xol yi te laabante te bëggante, yéenante jàmm.
Man de noonu lay dundee. Ku ma gis yéene la jàmm, yéenu ma kenn lu bon. Ku ma tooñ baal naa la, jéggal naa ñëpp te Yàlla rek tax. Di ñaan Yàlla yi tooñ yi may tooñ Yàlla yi, Yàlla jéggal ma ko ci darajey Seydina Mohamed. Waa di nuyu sama cameraman Ousmane, macha Allah, bu jubee moom la, ah bu yiwee moom la, bu wax ji normalee moom la, ndax moo ñuy defar ba ñu jekk. Di nuyu Junior, macha Allah, madame Guèye, xale bi nga xamante borom astuce yi baax yi, xale bi nga xamante ni macha Allah, ah ku ci am problème mu sëy jënd ci bagage mi baax yii, ah nga woo ma nag ni ma sa rakk jeeg fii toj. Kon nag madame Guèye, maa ngi lay ñaanal, macha Allah, Yàlla na barke, Yàlla barke liggéey bi. Nga xam ne gars yi retour bi mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, damay déglu ba sonn. Kon nag jërë ngeen jëf.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.